Taayam ci ki nga xam ne mënoon nekk milliardaire comme ay moroom. Di nga xam ni y a pas photo. Wax dëgg Yàlla, man su ma gisee sax ñu bëgg teqali Diomaye ak pata boobee nekk foofee, waaw, sama xol day métti.
Mu ngi noonu.
Erreur Ablaye Wade la.
Ma nuyu bu baax a baax dégg jëwri, maa ngi nuyu bu baax.
Pata boobee nekk foofee, waaw, kooku vraiment nag, wax dëgg Yàlla.
Kii de lu ne yàkkoon na ko fi moom. Yow yaa doon wax kan nga doon waxal bu kii bi.
Accident la.
Yow moom sonal nga ko.
Nañ ko génne.
Sa way boobu moom bàyyi bu ko wayati, dégg nga.
Ah.
Sa way boobu bu ko wayati.
Li nga yeewoo di ko yendoo nar ko fanaane.
Waaw.
Encyclopédie.
Encyclopédie.
Eh, son boobu.
Am na solo.
Ku fi Démb la, démb laalaloon naa la benn, bàyyi ma laala laatal la tey.
Boobu jaay ngeen ci lu bari waaye. Du woon 2014 wala?
Jox ma boobu tey.
2014.
Waaw.
Kilifa, jox ma boobu.
Boobal la.
Refrain bi rek, ah, bi nga waxee léegi.
Li nga yeewoo di ko yendoo nar ko fanaane.
Ko kay Balaa caag na ko teg kay.
Déedéet, droit d'auteur bi day dal sama kaw.
Lu ko
Ah Mansour.
Non,
chaque jour moo may jox, jox ma rek. Refrain bi rek.
Dafa dal son boobu.
Yaa doon wayloo sànq nag, professeur bañ waaye.
Non, xam nga jugu fi.
Jugu mu goog jugu fi.
Jugu fi tey, je ne me permets pas de dire jugu fi parce que jug na fi.
Jóg na.
Mais
Le système est les gens qui incarnaient ce système, voilà.
Ouais, damay tooñ rek.
Sérieusement. Mais nag xam nga Serigne Touba dafa ne woon daan naa seytaan ba toog ci dënn bi. Bon, après la ca topp moom mooy loolu quoi. Mais seytaan boo ko daanee ba toog ci dënn bi, da nga koy def ay morceau morceau, saaf ko ba mu xëm ba nekk poussière, bul ko ëf sax mu naaw ci kaw jaww ji.
Ma koy def.
Mais da ngay gasaat pax, s'il le faut nga wëlbati suuf si sax, denc ko fa, dippër ñi waat suuf si, parce que ñii ay mbëtt lañ de, ay mbëtt lañ.
Gas.
Yaa ngi ñu ngi dund ba nga leen di togg ci biir cin bi, ñu ngay dund ba pare. C'est des milliardaires, il ne faut pas oublier cela. Et il faut bien les fouetter, il faut bien les fouetter. Kenn do ay tëjub kasoog yooyu yëpp, pour man c'est pas la solution. Mbay Prodac, kan moo ka Ousmane Sonko, lan moo ko jural ñàkk a bokkum ci élection? Mbay Prodac. Te nous tous, nous savons que ni ces milliards détournés de Prodac, ça existe bel et bien.
Non, rapport am na.
Rapport am na.
Rapport am na. Amadou Ba fi mu toll nii war nañ ko.
Cheikh Omar Ñebbe. Loolu c'est-à-dire Rapport yaa ngi fi.
Ñebbe aan.
Te ñii régime bii li leen te ñii tey jii ñii falu tey, li leen gënoon a tax ñu leen di persécuter, détournement yooyu gars yi doon détourner de nos milliards.
Ñu koy dénoncer.
Ñu koy dénoncer. Lool moo tax ñu leen doon gën a persécuter.
ñu acharnement.
Mais bu ñu ñëwoon rek yem ci politique gu wëy dëkk bi, il faut que ñu changer ko, di wax loolu rek, wax loolu rek, bañ a kii nii, mais du ñu am benn problème.
C'est vrai.
Mais dañ doon def ay attaques yoo xamante ni suñu ay milliards yu ñu doon détourner ay benn nit benn nit. Ñu xam ni que ni dëkk bi li fiy dugg ci alal ak li fiy am ci alal ak fisc, gars yi ñu ngi koy jël di ko paccoo ci seen biir, yegsiwul ci waa askan bi.
Si si.
Mais xam nañu compte yëpp. L'état est très puissant. Te lu mu bëgg a xam da koy xam, lu mu bëgg a lijjanti da koy lijjanti.
Si si.
Te gis nga, xam nga lan mooy tiital un régime nouvellement installé ou nouvellement élu? Mooy que ni mu gis ni ci palam ay force ñoo ko fal. Ay mouvement yu dajaloo, ay parti politique yu dajaloo, ay ndigalu sëriñ, ay jàppal bàyyi.
De Yàlla.
Mais bii Bii
Waaw, bii de Yàlla la.
Bii.
Le peuple est majoritairement actionnaire.
En une semaine.
Yàlla la.
Bii palu peuple bi la.
En une semaine, tout est plié.
Ci mbaaxug Yàlla mu indi benn sànni ko ci peuple bi dans sa majorité. Ñu xam ni que ni lii dañ ci war a jóge. Donc palu peuple moom, say interlocuteur, c'est le peuple. Bu ñuy rendre compte, c'est le peuple qu'on doit rendre compte. Dafa am ñoo xamante ni lii dama ci taxaw.
Taxaw ci.
Booy yi dañoo faatu fa yàllaaw, ñàkk seen bakkan.
Mariama Sarr.
Loolu warul impuni. Loolu moom dafa war a nekk loo xamante ni dañ koy régler, c'est une demande.
Demande sociale.
Le plus rapidement possible.
Dëgg la.
Te voilà, xel war na mun a dal. Parce que je ne vais pas dire ay sadique, boo waxee sax ay sadique da ngay kii, mais des amoureux de la patrie. Des amoureux de la patrie. Cheikh Omar Diagne mii nii ak ñi ñu gis ñëpp, ñi nga xamante ni dañu taxaw dee.
Te pourtant Cheikh bi am na proposition milliard 500 millions, jàppal bàyyi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Pourtant munoo, li gënoon a yomb mooy jël ko. Li gënoon a yomb mooy jël ko. Doo ci am kaso, doo ci am yàq der, doo ci am dara.
Dund lu neex.
Waaye di nga ci am isaabu Yàlla suñu borom.
Borom bi na la mbugal.
Donc voilà.
Li tubaab di wax ne renégat. C'est quoi? Ah, ñu jàng tubaab, ñu jàng tubaab.
Mansour moom moo jàng
Man kay xaw ma ko.
Ah.
Moom moo jàng tubaab.
Damaa xamul kat kan la ci bëgg a teg moo tax.
Mun na ko xam, faa nga xam fan la bëgg a daaralee ba pare. Tey na la.
Foog nga xam kan lañ bëgg a teg ci renégat bi.
Maa damay rey quoi, foog ma xaar ba muy
Intelligence sociale lay doxal.
Tu vois.
Waaye def nga
Kii mooy Malick ki ngeen raisonné dëgg.
Lu wax lu wér la.
Waaw, nga nag jëwriñ.
Jëwriñ.
Jëwriñ des fois caterpillar lay jël ak
Di xoolal bi accélérateur nga ko taxawal muy moom muy dem.
Xam nga, wala boog il faut protéger Diomaye contre les
Les renégats.
Waaw, foofu on est d'accord.
Les renégats, les voyous et les malfrats.
Waaw.
Waaw, ñoom ñooñu ñëpp.
Kay kay de.
Sénégal lañ nekk de. Sénégal lañ nekk de. Peuple bi ni ñu mel rek, njiit yu mel noonu la leen Yàlla di jox. Donc moo tax xeex bi entre frères la de, affaire yi jeexul. Tu vois, et puis lobbyistes yi demuñu, ñu ngi fi.
Ñu ngi fi di.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Dama yëpp ñëpp.
Te dafa am ñoo xam ne
Dëkk di.
Ils réinventent toujours leur leur survie.
Déggoo la Seen système dañ koy changer.
Lépp lu mën a xew.
Ouais.
Ils essaient de réinventer des voies et moyens pour continuer d'exister, di mën a bénéficier yi yàgg am.
Di nga dama dem, daa baal ma, dama dem benn restaurant bu nekk Lagon. Di dugg ci parking bi di gaare. Ñaari tubaab di waxtaan naan on a jusqu'à juin, mooy ba Macky Sall ba mu ne juin la bëgg organiser. Tubaab bi di waxtaan naan on a jusqu'à juin. Di maa ngi lay doomeraam yi.
Xam nga lii moo tax ma ne man renégat bi du ma ci wax.
Wax dëgg, li mu wax ñaan la, ñaan la.
Adi wala man renégat bi du ma ci wax.
Est-ce que yaa ngi dégg waa ji?
Jëwriñ ñaa ngi ñaanal gars yi.
Non, c'est vrai de, parce que non, parce que xam nga un corrupteur, ah, mënul nekk ci dëkk boo xam ne amul des corrompus.
Du ma ci wax.
Est-ce que yaa ngi dégg waa ji?
Lii laa la doon wax. Day mam.
Nee na dans la corruption.
Ouais.
Laana Allahu ar-rashi wal murtashi.
Waaw, loolu moom.
Maanaam corruption sax mënul am sans
Yonent bi ko wax.
Oui.
Voilà, donc c'est le corrupteur.
Waruñu yem kese ci corrompu.
C'est le corrupteur de.
Y a un corrupteur ci kawam.
Waaw, góor.
Et y a un facilitateur de la corruption.
Waaw, intermédiaire.
Ñett ñi ñoo bokk la chaîne.
Mais yow Franck Timis suñuy bologu pétrole yaa ko ñun xamuñu ko Franck Timis.
Yet bi même chose la dal
Mais mbigam rek la indaale ak feuille parce que xam na li nekk Sénégal.
C'est que benn affaire foog nga xam.
Tali bi de li ci nekk ci bëri.
Système bi. À chaque fois day régénérer wu ci nit ñoo xam ne c'était pas des gens du système. Mais bu nekkee en contact avec le pouvoir, les jouissances.
Dëgg la.
Ah.
Souvent day soppi.
Day révéler seen vraie nature.
Day soppeeku.
Day révéler seen vraie nature.
Le système se régénère en eux.
Aussi professeur, ndax dinañ dépasser tamit am man maturité wu lépp lu nekk ay société publique, ñu bañ di ko peinture ba mu nduroog couleur parti bi ñu nekk.
Loolu moom jeex na fi.
Loolu c'est fini, jeex na.
Loolu moom jeex na fi moom ji.
Ah.
Loolu jeex na parce que.
Man yi may laajte yëpp dafa nekk yoo xam te ni jàkkaaroon ne pare nañ ci.
Li nga wax lu am solo la.
Jibi bi may jógee Kaolack, bi ma voté bay jógee Kaolack dajeeg dem dikk bi, ma ne ndeysaan, non, sérieusement.
Li nga am solo- li nga wax lu am solo la.
Wallahi.
Non, c'est-à-dire xam nga Non, xam nga Basirou, téléphone la ñu daan déggante ci problème mu Ndengler bi.
Terre à terre la, mais yu am solo.
De Ndengler moo ko révélé.
Daf ci am taxawaay.
Non, ci dañ daan déggante téléphone Ci problème mu Ndengler bi.
Yow yaa ko tuddee woon Bas Ndengler.
Ndengler ki la révélé.
Mansour dina
Yaa ngi comprendre? 30 minutes au téléphone, mu expliquer ma loo xamante ni du noir sur blanc, ma ne kii mooy loolu. Parce que dama ci interpellé, dañ ma ci interpellé, ma interpellé ci Ousmane, mu ne ma loolu yëfi Basirou la.
Waaw, Bas la.
Ma woo Basirou, ñu waxtaan ci, mu tegal ma kii yëpp. Ci laa fa àndee Guy Marius, ñu dem rencontrer les populations. Gars yi tegal ñu les trucs. Ousmane laa gën a xam, laa gën a miin.
C'est vrai.
Mais Ousmane moomu, qualité yi ma gis ci moom, qualité yi ma gis ci moom, bi may dund ba tey, dajeeg nit ñu bari fii ci Sénégal, gisuma ko ci sénégalais. Donc Ousmane moomu bu demee ba nañu Basirou mii du sama morom, lépp lu ngeen di gis ci qualité, moom laa gën a wóolu ko sama bopp.
Moom laa gën a wóolu sama bopp. Wallaay dëgg la.
Kon Basirou, xel war na dal. Dama dajeeg bis bi rek ne ndeysaan dinañ namm couleur yi ñuy bis yi ñuy, je t'assure hein.
Et tu as totalement raison.
Non, mais yow tam nag.
Xam na gaañ.
Cheikh bi xam naa gars yi.
Après ñu jëlaat Jëlaat suñu
Xam na gaañ yi.
Xam naa gars yi.
Sunu RTS, sunu RTS fi mu toll.
RTS di am des débats comme ça pour ñuy sensibiliser ki nekk Fongolomi.
Moo tax
Parce que kooku amul accès ci yenn kii yi.
Man tappalekat yi système bi. Ñoom ñëpp ñu ngi toog instant yi agub jaaxle. Xam ne instant yi de samay dernier instant laa nar a bénéficier ndax lii day jeex.
Ñoom ñëpp a tiit fi mu toll nii.
RTS bu ut ngan di bale commencé bale moom.
Ah, bale gi de.
Bale.
Bale Jomaay gi na dal ci kaw ñu bëri. Bale Jomaay gi Bale gaa gi ñëw de.
fi mu toll nii.
Parce que loolu mooy souvent dañuy taal dara ñu ne non parce que dañ koo méngaleeg parti bi. Moo tax loolu moo koy laaj ko
Mais loolu dafa warul nekk quoi.
C'est triste.
On a les emblèmes de la République.
Dëgg la.
Bu dee dañuy def report d'emblème kay, dañ ko def foofu.
Xam nga man ji nga man sëñ Mansour Man même cette manière là qu'on a de prendre le petit drapeau du palais, def ci initial président, man dama ko contre.
Mais ay parti politique. SM, ok.
C'est pas normal. C'est pas normal.
Dëgg.
Et puis
Et loolu bañ ko commencé def yàggul.
Et puis
À la fin de règne de Wade la gars yi commencé def loolu, mais loolu c'est du république.
Di wane ni le président mi ngi fi wala
Drapeau dafa dépassé.
En plus Cheikh Oumar.
Su fi nekkee drapeau bu ndaw su fi nekkee xam nañ ni il est là, pourquoi def si initial nit?
En plus Cheikh Oumar.
C'est pas sérieux.
En plus Cheikh Oumar, li mën a li liy joxe indice rek, liy gën a joxe indice rek mooy que ni Bassirou n'est plus de Pastef.
Loolu yàgg na.
Bokkatul Pastef.
Démissionné na.
Donc loolu rek moo lay wan ni suñu édifice yi moom day neutre. Loolu rek day neutre.
Professeur, yow cumul de mandat yi moom.
Non, man cumul dama ko yàgg xeex. Man gëw ma cumul.
Waaw, da nga ko yàgg.
Ku ko mënti def it naa la attaqué ak koo mënti doon. Man c'est que man je suis libre nag salaaj ji bi. Man kenn nenu ma ginaaru kenn nenu ma.
Loolu laa la xamee
Waaw, loolu la mooy.
Man je suis un citoyen sénégalais qui aime foncièrement ce pays. Mu jaral ma dee, jaral ma dugg kaso. Kenn feesul sama bët. Chaque fois ma ne gars yi man taalibe laa. Man damay toog di yëg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la de.
Kuy toog ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit mun laa yéem. Man nit yéemu ma. Donc je dirai ce que je pense dans ce pays. Ba keroog ñu ma koy tere. Loolu ñu may jàpp dugal ma kaso.
Am nga ci droit.
Donc cumul dañ koy xeex ñun. Man cumul même Birame Souleye muy cumul dama ko contre, dama ci mer. Dama si def ay post clash ko ne ko waroo cumuler. Donc pour dire que man moom vraiment la vérité. Xam nga sang yi ñuy wax naan taarif xaq wa taarif ahlahu. Laa yurafu xaq bi rijal wa innama yurafu rijal bil xaqi. Ñun dëgg warul am nit ki tant que demul ba amul xàjj ak seen fu muy yóbbu dëggam bi. Dëggoogul. Tant que nit ki nanguwul suñ ko waxee dëgg mu d'accord ko dëgguwul. Dëggu nekkul kese wax dëgg. Dëggu mooy wax dëgg ak fu mu mënti feeñ, même bu dee sa bopp la. Dëggu tam mooy suñ la waxee dëgg nga nangu ko.
Même bu Même bu nekk contre
Lii boo ko boolewul. Même bu dee day metti, waaw, walaw ala nafsik, même bu dee yow la. Donc ñun foofu lañ taxaw. Donc ñun lu ñu yàgg xeex ba mu nar a continuer xeex, on va pas l'ajuster, on va pas tappale nii naxasaale, nekkuñ ci loolu. Cumul du yoon. On a déjà un pays bi xam ne yu bëri amul liggéey. Pourquoi benn nit di yor mel ni il est indispensable? Nul n'est indispensable dans ce pays. Le cimetière est rempli de gens yoo xam ne qui se croyaient indispensables. Ils sont six pieds sous terre tous. Lu waa jël naan dara xewul, loxo du jóg. Ba léegi àddunaa ngi dox. Donc ñun vraiment nous serons dans ces principes là ba ñu fas yéene ànd ak le président Diomaye incha Allah rabbi. Dëgg la ñu seq ak moom ba ñu bañ koy xam ba tey, dëgg la ñuy waxante ak moom. Quel que soit statut bi, quel que soit rôle am, dëgg lañ ko ameel te moom lañ ko mën a dimbali. Duñ ko jéem a nax te duñ ko neexal, wax dëgg Yàlla. Donc vraiment nag kilifa rek am na noo koy waxee dëgg.
Mais bëgg
Waaye dëgg boobu moom dañ ko ameel ala kulli xaal, dañ koy wax incha Allah rabbi.
Alors bëgg naa laa laaj itam sa xeex bi nga sumboon mu yàgg ba tey jëm ci wàllu borom ñaari tur yi. Donc bokk na ci yi nga xelal Bassirou am déet?
Non, Bassirou Sow moom dafa xeex boobu moom ma ko gën a bëgg moom. Ndax xeex boobu dañ ciy waxtaan maak moom te dama gis ñoo bokk même position ci xeex boobu. Ma koy dama jàpp ne suñu ay aajo faju la ñun. Ñoo taxawal collectif non à l'homosexualité. Dem seeti kilifa diine, ñoom sëñ Mbaye Sy Mansour, ñoom sëñ Mbaye Sy Mansour, ñoom ñëpp, ñoom sëñ Mountakha, ñoom Cheikh Mahi. Ñii ñëpp signé ne dañoo bëgg une loi bu criminaliser góor jigéen. Ndax invasion góor jigéen ñi ñuy commencé gën a fontoo ci film yi, ci théâtre yi, dans l'espace public. Ñu ngi ñuy wan dañuy marié, dañu kokkali. Ñun on veut pas de cette maanaam cette De musiba bi bëgguñu ko suñu dëkk.
Contamination.
Ils sont libres dem def ko fu leen neex, mais nañ ñu dimbali. Donc lii Sonko jël na si ay position yu claire, Diomaye jël si position yu gënaat claire. Donc vraiment Sénégal du dëkk bi nga xam ne nangu nañ fi ñun góor jigéen. Sénégal nag ñun islam daf ñu sant lu nit woo ñu doomu aadama. Xam nga jibi islam dafa maandu. Yàlla waxuñu si alxuraan nañu dem leen ngeen seeti gars yi, ngeen lijjanti leen, ngeen teg leen ay daan. Maanaam li làqu gars yi dugg seen biir ay làqatu fu sori di def seen ay musiba.
Loolu ñoom ak borom bi subhanahu wa taala, suñu yoon nekku ci. Mais penc bi ñëpp bokk.
Charia mbedd bi rek lay toppatoo.
Islam loolu lay réglé.
Mbedd bi.
Donc penc boobu nag duñ ko bàyyil saay-saay ñu bëgg a yàq suñu ay doom. Ñun mucc nañu, mais dañoo war a sàmm suñu ay xale, incha Allah. Donc góor jigéen moom, suñu aajo ba faju na.
Ah. Ma ne góor jigéen.
Xam ne ñàkk ambition fa la toll.
Allahu akbar. Mais man des fois damay toog ma ne mais shit, góor ak góor nga am ay moustache.
Déet, bul àggali, yamal foofu rek. Kilifa, sarax ñu nag quoi, sarax ñu rek.
Non mais.
Non, kilifa, taxawal foofu, terminus quoi.
Waaw, teg fa sa loxo, teg fa sa loxo, teg fa sa loxo.
Retiré ko la parole waaye.
Kilifa, tegal foofu sa loxo.
Moo ko nangu. Tay terminus. Na wàcc.
Tegal foofu sa loxo, kilifa, tegal foofu sa loxo.
Ok, lii sax
Wàcc, kilifa wàcc.
Di nga naan on rek, on rek.
Yow waa on rek yow sinon dina fi wax loo xam mooy tëj émission bi.
Ah, ndeysaan.
Mais Mansour, la xew ca Pikine, yow moom yow laa ci interpellé. Pikine waaw. Faatu policiers yi tey jii nii, donc xeex ba jug ba takk laal taal sax ay biisu Dakar Dem Dikk. Donc en tant que journaliste itam, ban appréciation nga ci?
Waaw, mais bon, yooyu moom ça va, il faut le déplorer rek.